Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wax du metti. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara niñ ko baaxoo ginnaaw naaf bu nekk. Leen baalu xaq, di jiital ci nuyoo bi rek niñ koy waxee rek jamono bu nekk, niñ moor ma fari ak mboolem mbokk yi yëpp, ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax. Soogu bu baax bi toog. Di it niñ ko baaxoo defee rek, bindu tey bi tey ñu jëmale ko nag ci li ñuy wax islaax saatul bayn, muy defar ab diggante, defare, ñuy wax defare. Te sunu borom moom dafa namm ci ta jullit ñi defar, defar rek la bëgg ci nit ñi, jullit ñi. Wax ci alquran: inna la nudiu ajral muslihin. Ñi nga xam ne dañuy defar, seenu pay du sànku. Koo xam ne da ngaa nekk ci àdduna di defar, coono ba nga cay dajak lépp ngir defar, dara du ci sànku. Safaan bala Yàlla bañ, dafa wax ne: wallahu ya'lamul mufsida min al muslih. Ku yàq ak kuy defar, Yàlla xàmmee na leen bu baax a baax a baax. Nga xam ne yàq ko tax a jóg ak ki xam ne day defar, Yàlla xàmmee na leen. Léeg-léeg day nuroo koo xam ne day mel ni kuy defar te fekk na dafay yàq. Ñooñu nag ñëpp Yàlla xam na ko. Ku nekk boo jógee sa yéene, Yàlla ràññi na ko. Sunu boroom waxoon ci alquran ne: innamal muminuuna ixwatun, jullit yi ay bokk lañu. Fa aslihu bayna axawaykum, na ngeen defar ci seen digganteeg seeni bokk. Wa taqullaha, te ngeen ragal Yàlla, laallakum turhamuun, ndax Yàlla yërëm leen. Ay bokk bu nu nekkee dañuy defar, ku nekk day fexe bay jagal. Yàlla di tare li ñuy wax najwaa, di diisoo, di déeyante. Yàlla da koo bañ, aaya ko ci alquran ne yéefar yi lu bari ci seeni gise ak seeni déeyante ay kompaloo la rek luy yàq lislaam ak lu lay xeex yow yonent bi. Daal ne déeyante dara jagu ci, waaye nag mu settee ci lu dul waxtaan ak gise ak diisoo yoo xam ne dañ ciy defare ak bokk ak di ci yéwénal. Laa xayra fi kathirin min najweehum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islaahin bayna annaas, wa man yaf'al dhalika ibtigaa mardatillah fa sawfa nuutihi ajran azima. Loolu la Yàlla wax. Diisoo yi lu ci bari bari baaxul, lu dul ñi nga xam ne dañuy diisoo ngir dimbalee, wala ñuy diisoo jëm ci wax def ci baax, maaruf, njekk, wala ñuy diisoo ngir di defar ay diggante. Képp koo xam ne nag loolu mooy sa yitte, nga xam ni booy diisoo ak di déeyante, lépp luy jagal ak luy defar diggante nit ñi la, te dara jubluwoo ci lu dul mardatillah, gërëmal Yàlla rek nga ci bëgg, amul dara benn intérêt lu dul nit ñi juboo, yéwénoo ngir Yàlla. Yàlla nee na dencal na la nag yow mooy liggéeye loola pay gu maga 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 mag. Ndax réeroo dafa ba ànd ci dundu doomu adama, munta ñàkk. Al ixtilaaf di wéer li réeroo ak li ñuy wax xusuuma, li ñuy wax xuloo. Léeg-léeg xol yu réeroo wala ay gis-gis yu wuute wala jàppante munta ñàkk ci biir nit ñi. Nit ñi faw loolu ak seenu dund ñoo ànd.
Mu am ay sabab nag yu baree bari minee suta moo nee suta lim lépp, waaye bokk na ci seytaane mi nga xam ne Yàlla dafa wax ne yaidukumul faqra wa ya'muru bil fahsha. Fu mu toll da leen di xuppe ci ñàkk, di leen xiir ci caay-caay. Te nit ki lépp lu dox digganteem ak njariñam loolu àdduna ak lu àllaaxira léeg-léeg du boog loola, du ànd ak loolu. Seytaane nag léeg-léeg mu dox diggante nit ak nit ci wàll intérêt àdduna, njariñ, war ne kii daa bëgg a dox sa digganteeg la lay jariñ fii ci àdduna wala la lay jariñ ci àllaaxira. Su ko defee yow itam doo ko nangu, te lépp seytaane képp la. Leneen li itam li ci des bakkan lay doon léeg-léeg, topp ku nekk topp sa bakkan. Am na ci dénkaane sëriñ bi fu muy waxee ne na ngeen di moytu di waxanteeg nit ñi ak bakkan. Li ngay wax nga xam ne sa bakkan rek nga ci topp. Su ko defee buñ la tontoo bakkan ngeen réeroo. Sëriñ Tuubaa am na fu muy wax ne na ngeen di moytu di wax nit ñi, waxee nit ñi ak bakkan. Su ko defee boobu buñ la tontoo ak bakkan réeroo lay jur. Mu ngi ci waxtaani sëriñ boobu nga xam ne moom la ñu dajale. Kon am na ci loo xam ne bakkan lay doon, nga xam ne yow da ngaa topp sa bakkan, kay topp bakkanam ngir réeroo. Te it bakkan moom inna nafsa la ammaaratun bi suu, bakkan ku ko topp ci lu bon rek la lay jëmee, loolu la Yàlla waxoon ci alquran. Am na ci itam loo xam ne bànneex lay doon rek, nit ki day topp bëgg-bëggam, du bàyyi xel bëgg-bëgg nit ñi ak li jaadu. Léeg-léeg nit ki dafay topp rek bëgg-bëggam, du xool li nga xam ne itam nit ñi itam ñoom itam moom la ñu bëgg tamu safaanoog li mu bëgg moom, wala sax mu xool li nga xam ne mooy ak bëggam te muy lu jaadu, loolu du ko xool. Su ko defee it foofu réeroo rek lay daal di jur alhawa. Leneen li ci desit nag as soxul muhlik, bëgge gu ëpp itam dana jur réeroo. Nit koo xam ni dafa bëgge ba mu ëpp, nit ñi bu ñu xamee ci yow al as soxul muhlik, ne yow njariñal kenn doo ci dox, doo ci wax, sa njariñul bopp ci ngay xëy di gol, koo jëm ci moom, moom itam mu fagaru. Su ko defee doo mën a jubóog nit ñi. Nit ñi da ngay dox ci seeni njariñ, ñuy dox ci say njariñ, ndax àdduna li jariñante rek lañ fi Yàlla indee woon. Leneen li ci des it la koy jur léeg-léeg namima al mufsida, léeg-léeg ab rambaaj lay doon, koo xam ne dafa melowoo jikko ju bon yoo xam ne melowoo na ko, nga xam ne yàq ab diggante moom rek moo ko neex te nit ñi bàyyiwuñ ko xel. Léeg-léeg réeroo am te fekk ne ak rambaaj a ko waral, ak rambaaj moo ko waral. Seydina Omar ibn Abdul Aziz muy kilifa bu baax googu dafa am ku ko ñëw di ko nettali ci kenn dara, nettali ko ci kenn dara ba yàggal. Mu ne ko yow de lii nga ma nettali ci diw moom ñaar rek a mën a am, lii nga ko waxal dëgg la moo ko wax, wala lii nga ko waxal du dëgg waxu ko. Tey bu dee li nga ko waxal nii dëgg la moo ko wax, loolu la ñuy tuddee rambaaj, loolu la ñuy tuddee rambaaj. Ndax ba mu koy wax bëggutoon ma dégg ko, tey ñëwul ba ci yow di ma ko wax, dama koo jëwee nga yekkali ma ko. Loolu mooy dëgg rambaaj, loolu la Yàlla tuddee rambaaj, namima. Moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku ko melowoo doo dugg àjjana, laa yadxulul jannata nammaam. Bu dee li ngay wax dëgg la laa wax, bu dee ki ngay waa wax ni moo ma wax lii, lim la wax nii dëgg la yaa moo ko wax, yow da ngay rambaaje. Bu dee lim wax nag du dëgg, yow yaa ko sosal sa bopp, yaa ñëw bëgg maa yàq sama diggante ak moom tax nga sos ko. Kon bahattahu, yow da nga koo sosal, da nga koo duural. Mooy jaakum faasixun bi naba'in fatabayyanu ja Yàlla waxoon, nga xam ne yow faasix nga. Kon yow ñaar rek ngay doon, li wax ji nga ma netti li waxi jàmbur ji, benn nammaam nga, ab rambaaj nga, wala faasix ab bandi nga. Bu dee wax nga dëgg, li mu wax moo ko wax, ab rambaaj nga. Bu dee li nga ma wax nii waxu ko, yow ab faasix nga la Yàlla tuddee wax ci alquran, bandi nga.
Ndax da ngay sosal nit ñi. Xam nga kenn bëggut a nekk ci ñaar yëpp benn. Kon kuy tuxal ay wax di ko yóbbu ci nit, ñaar rek ngay def: benn, la mu wax yi moo li nga wax moo ko wax, nga di rambaaj, wala la nga wax waxu ko, nga di ab faasix. Ni la loolu la Alquran tuddee. Loolu la ko Omar ibn Abdul Aziz waxee waxoon. Kon niki noonu bëgge gu ëpp, nay gu ëpp dana waral nit ku ko melowoo doo jubóog ñu bari. Niki noonu rambaajit dana yàq lu bari. Dafa bari yi wuutale nit ñi di leen féewale, mënee sutal lim yëpp. Yooyu nag benn bu ci nekk dafay tuntij xilaaf, day jur ak waroo ci warale ci diggante nit ñi. Su ko defee mu daal di jur fitna yu biir nit ñi ba tey. Su ko defee daal di teqale diggante nit ak kam soppoon, teqale diggante nit ak ka nga xam ne soppoon na ko lool, teqale diggante nit ak ay jege ñaaleem. Yii bu ci tàbbi rek day daal di teqale nit ki ak kam soppoon, teqale wala mu teqale nit ak ka nga xam ne ab jege ñaaleem la, wala mu teqale diggante nit ak xaritam, saaxib wa saaxibahu, wala mu teqale diggante dëkkandoo ak dëkkandoom. Léeg-léeg mooy dem bay jur nit di tàggoo ak baayam, gàddaay baayam dem yoonam. Loolu yii ma lay wax rek mooy waral dem nit di yor soxnaam ba mu yàgg mu wàcc ko, wala nga nekk ak sa mbokk ba mu yàgg du ngeen déggootee, ku nekk demu yoonam, wala ñaar ñu àndoon di bokk di liggéey ba mu yàgg kenn ku nekk jël yëfam. Ndax waroo moom bu xasee dugg ci biir nit ñi ba tar ba tar, su ko defee ab xuloo lay daal di jur. Kenn ku nekk sa yéene day daal di soppiku. Doom dootu yor yéene ja nga xam ne moom la amoon ca baayam, jabar dootu am wala jëkkër yéene ja mu amoon ca jabaram, xarit dootu am yéene ju jëkk muy yéene xaritoo ya nga xam ne moom la amoon ca waayam. Su ko defee xol yi itam day soppiku. Ku ci nekk ka nga xam ni moom nga ko séqaloon, da nga ko daan bëgg di xëy di gis suba ak ngoon. Soo ko gisee da nga daan bëgg, léegi safaan bay am, dootoo ko bëgg a teg bëgg, te saa yoo ko gisee itam sa xol du neex. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon saxaaba yi, bu kenn ci ñëw, kenn ci yéen bu mu ñëwati di ma tudd ci moroomam lenn, ndax damaa bëgg saa yu ma génnee ci yéen nekk sharixu sadr, du ma am ku ma jépp ci kenn ci yéen. Kon bu ma kenn di ci yéen di ñëw di ma nettali ci moroomam lenn, yonent bee ko waxoon, ndax bëgg naa saa yu ma toogee yéen nekk sarixu sadr, du ma toog ci biir nit ñi ba def am ci koo xam ne dama koo jéppi, sama xol di tàng di nux saa yu ma janee ci moom sama xol bi di mer, jéppi ko lool, bañ ko lool. Kon bu ma kenn nettali ci kenn dara. Su ko defee mu daal di jur wa tadaaburul ajsaad, kenn du bëgg a jegente ak moroom mi. Ko daan xëy di dem ci moom ñetti yoon, bu féewaloo amee dootoo ko bëgg a gis, du la bëgg a gis. Bu déggee ne yaa ngi ñëw mu dem, yow itam doo sawarati mukk ci sol saw daal dem di ko seeti. Ubbi ko kanam gi wax ne ba saasa ko boo ko masaan a gis muuñ mu muuñ, ngeen wax ngeen ku nekk jàng ci xar kanamu moroom mi mbégte, loola dootu am. Ñëgg kanam ak mer ak njëppit rek la ku nekk di jàng ci sa kanamu moroom. Su ko defee nag li ñuy wax al allaaqa, tudd yonent bi tuddee woon ko tëndës wala raswaal, daal di fay jaar. Mooy lan? Yonent bi dafa waxoon ne bu ma ne tëndës la, waxuma la raswaar, waxuma la bi wat kawar de, waaye bi watu bokk nga xam ne su ko defee dog am te pit lu fa doxoon ci relation wala ak diggante rek daal di dagg. Tëndës ba jaar fa, al allaaqa, recevoir ba jaar fa, wala lañ set ba jaar fa. Su ko defee la koy waral mooy léeg-léeg kenn ku nekk bu loolu amee, seytaane waral ko, wala bakkan wana ko, wala bànneex, wala rambaaja fa jaar, kenn ku nekk day am looy njortal sa morom. Da ngay tàmbali nag di njort, ndeke moom dama doon wan ne damaa bëgg sama xarit la woon, ndeke du dëgg, ndeke moom ba ma koy takkit muy kii, ndeke am na lu ma dencaloon, dama doon fexeel, ndeke moom ba may boole mu liggéey yëpp, ndeke dama bëggoon a jekku ba rey ma. Yow ngay lool ngay tàmbali di jot.
Muy jartu loolu, muy jort loolu. Zann suu kullu wahidin bi axar, kenn ku nekk sa moroom njort lu ñaaw ngay daal di, bu féeloo amee rek ku nekk day indi njort lu ñaaw rek di teg, kenn dootu njort ci sa moroom njort lu lefet. Bu ñëwoon di maslaa sax da ngay defee ne dalaa lalal plan, dalaa lalal plan, wala sax nga defee ne dalaa bëgg a tuur saafara, moo tax mu fiy ñëw. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne iyaakum wa zann fa inna zann akdabul xadis. Bari na lu yàq te njort ko yàq. Kon na ngeen moytu njort. Njort mooy moo gën diw fen ci lépp loo mën a gis. Ku nekk xam na ni li ngay jot boo ko doon natt ci suba ba léegi ngay li ngay xalaat di ko defee, boo ko calculer 80% wala 90% yi du nekk ni nga ko jorte woon. Bu sottee su ko defee rek doggoo rek mooy am, daggante rek wàcc mooy daal di am. Muy li Yàlla araamaloon te Alquran nag: alladina yanquduuna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'uuna ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduuna fi l ard ulaika lahum laanatu wa lahum suu daar. Alladina yanquduuna ahda Allahi, ñi nga xam ne dañuy dog kóllëre rek Yàlla gi nga xam ni da koo séqoon ak ñoom, fasante ko ak ñoom, min ba'di mithaqihi, ginnaaw bu dëgëree ba noppi, wa yaqta'uuna ma amara Allahu bihi an yusal, ñu dog li nga xam ne Yàlla dafa digle woon ñu jokk ko. Loolu ak mbokk la Yàllay wax, ak bokk la Yàllay wax. Yàlla daa diggoon ñu jokk ko, yow nag nga daal di koy dagg. Wa yufsiduuna fil ard nag, nekk ci àdduna bi yàq, ndax safaanu defar mooy yàq, te ak bokk ku ko defarut yaa ngi koy yàq. Daan la ca Yàlla teg mooy ulaika lahum laanatu, danañu daje rëbbum Yàlla, wa lahum suu daar, te bu ëllëgee kër ga gën a bon laa leen di dëkkal. Kon nag xam ne kër gi bon gën a bon gu mu doon. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne laa yaxillu li rajulin an yahjura aqaahu fawqa thalatha layalin yaltaqiyaani fa yuridu hada wa yurid hada wa xayruhuma alladi yabda'u bissalaam. Daganul ci benn jullit ak moroom ja ñu daggante meronte lu ëpp 3 fan. Kenn ku nekk ku dajeeg sa moroom wan ko ginnaaw. Loolu la yonent bi wax. Bu loolu amee nag, ku njëkk a nuyoo yaa gën, ku njëkk a bàyyi mer ma yow sa bopp yaa gën. Loolu la yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax. Mu teg ci ne man hajara aquhu sanna aqaahu sanatan fa huwa ka shafki dimaa'i. Képp ko dagg sa mbokk wàcc ko am atum lëmm nangoo sëqanteeg moom dara, mel nga ni jam nga ko paaka, mel nga ni jam nga ko paaka. Ku am sa mbokk nga ne ko kettet wàcc te defu la dara, waxu la dara, atum lëmm, yow jàppal nga mel nga ne doxe nga ko ginnaaw bojj ko ab paaka. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Mu teg ca moom sallallahu alayhi wa sallam ne inna shaytaan qad ya'isa an ya'budahu al-musalluun walakin fi tahrisi baynihim. Seytaan moom wóor na ko ne julli ñi dootuñu ko jaamu, foofu moom mun leen faa yàqal, mënatut a lijjanti ba nit ñi di ko jaamu nu jaamukati xërëm yi daan jaamoo xërëm yi, mu nekk ci biir xërëm yi di leen fajal seen soxla ak di wax ak ñoom, mënatut a nekk. Seytaane moom loolu ñàkk na ko ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ci ummatu Muhammad laa wax. La ko dese nag mooy ruuxale leen moom, ruuxale leen, ndax xam na ne li nekk ci réeroo li mu bon ak li ci Yàlla rëbb, rawatina ci biiru bopp nag, foofoo ko dese moom. Saa yu xëyee mi ngi ku ca gën a réerale ay ñaar ñu ca mbëkkale ak kenn ci ay seytaane yi, moom seytaane mag ma kooka lay favoriser. Ki tee julleeg ki tee jàpp ak seytaane yi dañu bari, da lay missionné comme ni Yàlla yebale malaaka yi ñuy bind yiw yi ak di wàcce yërmande yi. Seytaane noonu lay defee contraire. Ku nekk nag mission bam lay jox, waaye ku ci yàqu ak bokk boo ñëwee bis boobu yow yaay faveur. Ku ci yàq ak bokk boo ñëwee bis boobu yow yaay faveur. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne yawmal usnayni wa yawmal xamis, yawmal usnayni wa yawmal xamis tuftahu abwaabal aljanna. Dañu bisu alxamis ak bisu àjjuma dañuy ubbi aljanna. Su ko defee malaaka yi nekk foofa yëpp ak ñi nekk ci asamaan yëpp dañuy jéggulul Xeetu Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bisu alxamis moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa ko woor, ak bisu altine. Bi ñu ko laajee mu ne altine ci laa juddu, altine ci la lépp am ci lislaam. Ñu ne ko alxamis, mu ne alxamis ci la ñuy yéege jëf yi ci asamaan. Mu ne nag ñaari fan yooyu nag dafa màgg ci Yàlla ba bu ñëwee dañuy ubbi àjjana afal. Su ko defee malaaka yi nekk ci asamaan yépp nag dañuy tàmbali di jéggalul xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu dul koo xam ne dafay bokkaale Yàlla, nit ñëpp la ñuy jéggalul ku dul ku bokkaale Yàlla. Abdul la yushriku billahi shay'an, ku dul ku bokkaale Yàlla. Ak nit koo xam ne dafa ba mbokkam, dafa meroog mbokkam. Illa rajulan kaanat baynahu wa bayna aqihi sahna fa yuqaalu anzir haadayni hatta yastaliha. Bu ñaar meroo nag ñoom duñ bokk ci njéggalul, kenn du leen jéggalul. Ñaari malaaka yi nekk ci asamaan dañuy jéggalul nit ñëpp ba mu des kuy bokkaale Yàlla, ñi nga xam ne ay yéefar lañu. Ak xeetu Muhammad yépp nag ñu leen di jéggalul ba mu des ñaar ñu meroo. Su ko defee ñoom dañ naan waa tee ñoo jéggalul diw ak diw, ñu ne déet dafa mere diw ak diw kat, ñoom dañoo meroo, nañ leen xaar suñu juboo ñu door leen a tàmbali jéggalu. Nga xam ne altine ju jot ñoom dañ leen di ber, kenn du leen ñaanal, kenn du leen jéggal malaaka yi, ndax ñoom xam nañu li nekk ci biir nit ñi ak seeni xol. Kenn du leen jéggalul alxamis, kenn du leen jéggalul altine, ñu ne leen nañ leen bàyyi foofu ba keroog ñuy juboo. Suñu juboo ñu door leen a tàmbalee ñaanal ak di leen jéggalul ni ñu koy defalee yeneen xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag bu dee wuute ak réeroo ci diggante jullit yi, loolu yi ma wax lépp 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 la mën a jur ci ak yàq, loolu lépp lépp la mën a jur itam ci ay bàkkaar, loolu lépp la mën a jur itam ci ñàkk diine, diine loo waroon a am ci tuyaaba ba noppi perte ko, ay xéewal yoo xam ne daa waroon a ñëw itam nga ñàkk ko, muy jur itam jëwante, ndax ñaar ñu meroo ñaare ku ci wéet ak keneen mu ne ko loo joteeg diw, mu daal di koy tudd wax jalu ko su dul noonu. Keneen tamit buñ ko ne sa waa ji da daa àndatoog moom, mu daal ne parce que jëw daal di judd. Su ko defee alxeqd, merante ak jàppalante yi xol, l'islam da ko aaye, te loolu faaw mu am bu wute amee. Wa taajilil maxfira, ak jéggalu goo xam ne yow alxames ak altine ju nekk waroon nga ko bénéfice ci malaaka Yàlla yi, yow doo ci bokk. Diirut ngay ngeen di meroo, yow du ngeen ci bokk. Bu dee loolu lépp nag am na, kon ana pas-pas ak pësteefu nit ñi nga xam ne dañoo waroon a jóg te Yàlla rek tax leen a jóg, di yéwénal, di defare ngir topp Yàlla, ngir topp Yàlla, di defare ngir topp Yàlla. Fu ñu yëgee ne ñaar a ngi nii ñoo xam ni réeroo am na seen diggante, diggante doom ak baayam, diggante nit ak soxnaam, diggante mag ak rakkam, diggante xarit ak xaritam, diggante nit ak dëkkandoom. Lu tee nit ñi ngir yéwénal ak baaxal gi nga xam ne moom la Yàlla wax sax ko ci alquran, te mu xam ne ñaar ñu réeroo lii lépp mën na cee juddoo, lu tee nit ñi ñoom di jóg nag ngir di defare nit ñi. Loolu ñu koy def ngir sàkku ngërëmal Yàlla ak dimbali ñaari way réeroo yi, yërëm leen, ndax kenn ku nekk mën naa am ñéeg nga ci barab te lii lépp mi ngi lay dal, nit ñi di seetaan. Su ko defee ñu amee ca ngërëmul Yàlla, ku def loolu da nga am ngërëmul Yàlla. Ndax nit ña fi njëkkoon day, nit ñu baax ñi ci loolu rek lañ nekkoon. Abbas ibnu Abdul Muttalib, Abbas bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amu rasul sallallahu alayhi wa sallam, ci moom laay tàmbalee. Ku mënoon a négocier la, ku mënoon a defar ab diggante la. Xam nga ne bu dee ci wàllu négocier bi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi ko waa Lansaar ne dañoo ñëw jël si la ndax Màkka da nga fiy sonne képp nañ te ñun gëm nañ la, lañ la yóbbu Madina, muy hijra li ñuy wax gàddaay gi. Mbokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp a ngi fi woon.
Te booba kat Abbas feeñala gut lislaamam nga dugg na ci yonent bi, te booba ñoom Hamza ak ñëpp dugg nañ ci lislaam. Bàyyi yonent bi ñu ci baree bari ak i bokkam am na ñu dugg ci lislaam. Abbas moom mooy rakki bàyyi yonent bi, waaye booba feeñala gut ne dugg na ci lislaam. Waaye nag moom la yonent bi woo, malgré yéefar yi ñoo ko bañ di ko xeex, te moom duggagut ci, génn gut ci yéefar yi, dugg ci jullit ñi. Waaye moom la yonent bi woo ne ko waa Madina dañ ne naa bàyyi Màkka ñëw fekki leen ñu jàppale ma. Waa Madina dañ ne naa bàyyi Màkka ñëw su ko defee ñu dimbali ma. Ñoom gëm nañ ma, yabal nañ délégation bu mag daaw, ren jii ñëwaat nañu, nee nañ duñ ma fi bàyyi, dañuy ba may dem, bu ñuy dem damay ànd ak ñoom ñu dem. Abbas ne leen nañu dajeeg man ma wax ak ñoom lu wér, ñu bindante, ñu xam ne du doo nit ku ñu sànni. Loolu la leen wax ne leen ah kii kat mi ngi woote, ñi fi nekk gëmuñu ko de, waaye jot si wut ci moom, ndax ay mbokkam a ngi ci kanam, ñu ngi ko wër. Maa ngi nii dëkk bi ay mbokkam moom dëkk bi, kenn jot si wut ci moom, mere nañ ko, jépp nañ ko, bañ nañ ko, waaye amuñu ci moom nag pexe. Kon bu leen ñu ko laaj ba ñu bàyyi ko mu ñëw ci yéen ba noppi ngeen seetaan ko, du ngeen ko jàppale ni ngeen jàppalee seenu njaboot. Ñu daan ne ko buñ ko yóbboo ba mu àgg danañ ko aar ni ñu aaree suñu soxna ak suñuy doom. Mu ne leen signé leen ko fii, ñu signé ko, mu leen ci kayitu lem kayitu denc ne yonent bismillah dema ànd ak ñoom. Kon ku mën a négocier la te daana defar ak bokk. Ndax imam Aliyun bi mu jotee ñi nga xam ne ñoo ko gëmoon xawe xawaari ji, ndax dañ ne Aliyun lu tax muy nangoo attewu ci atte bu dul Yàlla, atte bi Yàlla. Mooy bi nga xamee ne jullit ñi dañuy xeex diggante waa kër Muawiya ak waa kër Aliyun ci boppam, ñuy reyante. Ñu ne nañu waxtaan, su ko defee ñu defaroo ba jullit yi xeex bi dox seen diggante dakk. Aliyun yabal Abu Musa al Ash'ari, Muawiya yabal Amr ibn al As, ñu négocier ba ñu négocier Amr ibn al As, ndax Aba Musa al Ash'ari daan ne ko nañu folli Aliyu ak Muawiya, histoire bi na ngeen ko déggee woon. Ñu daal koy bokk signé, ñu génn ne Aliyun kon wàcce nañ ko. Aliyun gaa yi bëgg a xeex, mu ne leen waxoon naa leen bu ngeen négocier, bu leen teg ngànnaay yi ngeen lànk, kon man ñibbi naa. L'islam bi daal di xar ñaar, Égypte ak Syrie muy Saam ànd ak Omar ibn al-As ak Muawiya, moom Kuufa ak Makka ak Madina ànd ak moom, moom Aliyun. Ñi àndoon ak moom ci ñenn ci ànd ak moom nag ne ko nag lu tax nga nekk xalifatu rasulillah di nangu ñu lay wàcce, nekkatoo xalifatu rasulillah, ku nekkul xalifa bi yonent bi yaay xalifa saytaane, kon ñun bàyyi nañ la. Aliyun ne ko dem ne Abbas demal waxtaan ak ñoom. Bi mu ñëwee mu ne ñu ne ko lu tax muy nangoo attewu ci atte bu dul Yàlla. Ci tënk rek Abbas dana leen bu dee loolu dafa d'accord, Aba Moussa dafa signé ne moom nekkatul xalifa rasulillah, loolu teew koo nekk xalifatu rasulillah même bu ko signé. Sulhul Hudaybiya, yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa jubóog waa Makka, ñu def signature, mu ne Aliyun bindal ne lii la ñu juboo man mi nga xam ne mooy Muhammadu rasulullahi ak waa Quraysh. Waa Quraysh ne ko doo ci bind Muhammadu rasulullahi, ndax bu ñu xamoon ne yaay Muhammadu rasulullahi duñ la xeex, duñ la aaya nga dugg Makka. Bindal Muhammadu ibnu Abdullahi miñ la xamee muy sa baay. Mu ne Aliyun ana fi nga ko bindoon? Aliyun ne ko mi ngi nii. Mu ne ko far ko. Aliyun ne ko du ma bind, du ma far rasulullahi te ngay rasulullahi. Yonent bi ne ko ana tegal sama baaraam ci fii rasulullahi. Yonent Aliyun jël baaraam tegal ko ci fii rasulullahi. Yonent bi far ko ba mu set ne ko bindal Muhammadu ibnu Abdullahi. Mu ne leen ndax keroog daa tax yonent bi nekkatu rasulullahi? Kon kuy defar da ngay am xel te da ngay mën a convaincre ñaari jiha yëpp, ñaari côté yëpp. Noonu la Abbas meloon. Waxuma la nga am xel mën a convaincre, waaye sëriñ bi nee na même boo doon fen sax dagan na. Boo fenoon sax ngir defare jullit ñi dagan na. Dafa wax ne mubaahuhu yaa saaxi lil islaaxi bayna al wara maa fihi min junaaxi. Fen yi nga xam ne dagan na, dagan na, am na dagan fen woo xam ne dafa xaram, am fen woo xam ne dañ koo sib, am fen woo xam ne daa jaadu, da nga ko war a def par force, am fen woo xam ne nag moom dañ koo sopp. Fen wi ñu sopp nag mooy fen woo xam ne day defar ak bokk, mooy mu baaxuhu bi nga xam ne dañ koo dagan ci fen yi. Yaa saaxi yow sama waay, li islaaxi mooy ngir yéwénal baynal waraa ci diggante nit ñi, maa fii li fi nekk min junaaxi ci ay dagg-dagg ak ay ak dogoo nga xam ne moo fi nekk ci ay rëcc ñaawoo Nga bëgg koo defar te wóor la ne boo waxee dëgg, kenn ku nekk lam lay wax boo ko yeggee moroom je moom day gën a dëgg, day gën a garaaw. Nga ñëw ne sa waay di nee na bëgg naa jubóog yow. Yow nag yaa xëy na xamul nooy def, ndax yow moom da ngaa dëgër bopp, waaye moom wax dëgg Yàlla moom jàppalu la dara, te fekk na moom waxu la loolu. Ne dalal na bàyyi naa ko adduna ak àllaaxira la la wax ba nga fay dem. Kon noonu la ñuy defaree. Sunu borom waxoon ci alquran: wa in taifataani min almuminina ixtatalu fa aslihu baynahuma. Ñaari jullit bu ñu jàppantee, yéen jullit yi, yéen la war ngeen dem defare leen. Te nit ñi dañuy seetaan rek léegi, wala sax ñuy jaxase boole di wal ku ñëw ci yow ne ah moo la tooñ de, ay moom noonu la mel. Su ko defee yow nga gën a wal, te Yàlla waxutoon loolu. Wa in taifataani min al muminina ixtatalu, su ñaari kuréel ci julli ñi jàppantee, fa aslihu baynahuma, na ngeen leen defare la wax. Fa in baxat ihdahuma ala luxra fa qaatilu allati tabghi hatta tafiya ila amrillah. Bu dee nag kenn ki moo tooñ ba noppi te nanguut a dellu ginnaaw, dem leen jàppale ki nga xam ne moom la ñu tooñ, ba nga xam ne ki tooñ moom nangu naa delsi. Bu ko ngeen ko ñëpp xeexee embargo ko wan ko ne moo tooñ, dana nangoo delsi. Fa in faat, bu delsee nag, fa aslihu baynahuma, na ngeen leen jubale, na ngeen leen jubale bil adli, ci jub, ba aqsitu, te ngeen maandu seen diggante, bil adli, ci maandu, aqsitu, te ngeen jubal. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Yàlla dafa bëgg kuy jubal, amul par parloo. Dañ koo tooñ boo tax ngeen jàppale ko. Léegi nang kañ kat ki tooñoon nangu naa dellu ginnaaw, amatut par parloo. Kee dañ koo jàppale woon parce que da léegi nag ñoo yem ci yéen, jubale leen ñu àndaat ñëpp di ay bokk. Loolu la Yàlla waxoon ci alquran. Ba ci soxna yi sax, ay soxna, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dafa wax ci alquran ne bu ñaa góor ak soxnaam réeroo, ut leen ay délégation yu leen defare, ut leen ay délégation yu leen defare. Nañu jël délégation ci kër ku góor ka, jël délégation ci kër ku jigéen ña, ñu toog waxtaan. Nag ku góor ki wax la mu jote ku jigéen ki ay bokkam, ku jigéen ki wax ko lañ ko def moom itam ca biir kër néegub sëyam. Su ko defee ñaari famille yi ñu daal di ko toog diisoo waxtaan. Loolu la Yàlla waxoon: wa in xiftum siqaaqa baynahuma fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Dan nag in yurida islaahan yuwaffiq lah baynahuma inna Allaha kaana aliman xabiran. Bu ji góor ak soxnaam réeroo, nañu ut ay délégation ci ñaari famille yi. Su ko defee ñu daal di waxtaan. Suñu waxtaanee, su dee defaroo leen, defara leen tax a jóg, ñaari famille su leen defareel taxee jóg, yuwaffiq lah baynahuma, Yàlla dana leen defare, Yàlla dana leen jubale. Su leen defar taxaayee jóg rek, ñoom ñaar ñëpp ku nekk ba ngay jóge sa kër, waa kër ndaw si bi ñuy jóge ci kër gi, intention defar moo leen tax a jóg. Waa kër ku góor ki ba ñuy jóge ci kër ku góor ka, intention yéenay defar moo leen tax a jóg. Yàlla nee na bu ñuy agsi, bu ñuy waxtaan rek, man maa leen di jubale. Waaye nag bokkut ku góor ki di waa këram di ñëw te amuñu yéenay defar, wala ku jigéen ki waa këram di ñëw te bi ñuy ñëw ñu ngi indaale mbaar boo xam ne ci lañuy def ay bagaasam ngir de ngir yóbbal ko, yóbbu ko, ndax daa fay. Ñu ngi indaale mbaar boo xam ne ñoom bëgg nañ suñu waxtaanee ba noppi def ci bagaas yi mu dellu. Xam nga ñooñu amuñu intention defar. Góor ak jigéen dafa réeroo ci jamono Seydina Omar. Seydina Omar daal di woo famille ku góor ka, woo famille ku jigéen ka, ne leen dem leen ngeen waxtaan. Bi ñu waxtaanee, bi ñu ñëwee, ñu ne ko waxtaan nañ daal, waaye ëllëg yoon moom mënuñoo déggoo, xam naa ko yóbbu rek tas sëy bi. Seydina Omar ne su ma ci bañu doon dara, yéen ñaari délégation yi yéen laay dóor ba ngeen di bëgg a dee, ndax da ngeen bu dul lool, bu doon yéen ñaari délégation benn nekk am na intention defar. Yàlla moo waxoon ci alquran yuwaffiqu baynahuma, danaa leen jubale. Waaye nag am na ci yéen ñaar ku ci amul intention defar. Bu kii di defar, kii di yàq, moom du jub. Loolu la Seydina Omar wax ne da ngeen a weddi alquran, ndax Yàllaa ne bu ñaari way dencante réeroon na, ñaari famille ku nekk yabal délégation ñu waxtaan. Ñaari famille nag bu ñu amee yéeney defar, man Yàlla maa leen di jubale. Kon bu ngeen juboowul rek, amu leen yéeney defar yéen ñaar, ndax Yàlla lu mu wax dëgg la. Loolu la Seydina Omar wax.
Defar googu ci la mag ñu baax ñi noonu ko nettalee Seydina Abbas, yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moom ci boppam moo ca jiitu. Dafa am ci biir arab yi, ci biir jullit ñi, famille bu ñuy wax Bani Amr ibn Awfin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dégg jëne ko ah waa kër waa Banu Awf, Amr ibn Awfin dañoo réeroo, jubóowuñ de, duñ laale de. Yonent bi ne ah, ñu ne waaye, mu ne jóg leen yóbbu ma ci ñoom, jóg leen yóbbu ma ci ñoom, su ko defee ma defare leen ba ñu jubóowaat. Walamma balagha an-nabiyyu anna bani Amr ibn Awf kaana baynahum sharrun qaala izhabu bina nuslihu baynahum wa xaraja li yuslih baynahum fi unaasin maahu hatta kaada tafuutu salaat. Fa la nekk di leen jubale ba ne keroog tuuti waxtu wi raw ko, nga xam ne julli jiwul, tuuti waxtu wi dugg na, mu nekk fa rek di leen jubale. Waaw, Banu Awf, Amr ibn Awf dañoo réeroo, yonent bi yëg ko ne leen nañ leen ànd, ña fa nekk ñëpp mu buub leen, nañ leen dem waxtaan ak ñoom. Suñ demee waxtaan ak ñi, dugg ca ñee waxtaan ak ñoom, ñu ñooña bàyyi, ñëw ne ah ku toll ni yonent bi man de lu ma jàppoon bàyyi naa ko, mu dugg ca ñi ca def ba famille bi yëpp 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 ku nekk ne la nga jàppoon bàyyi naa ko, bàyyi na ko. Mu xool waxtu wi julli romb sax, waaye nag mu jaral ko ko. Sëñ bi daana ko def, ndax nettali nañ ne ñaar ci waa kër gi jigéen ñi am na ñoo xam ne dañoo réeroo woon, maanaam jigéen ñi waa barsax yi, soxna yi ci kër gi, ci wér gi. Bi ko sëñ bi yëgee mu woolu leen, nga xam ne xoolal defar bu gaaw googu. Bi accès sëriñ bi daal ne ah yow de ñu nekk war a réeroo ba mu des yéen ñaar, yéen de àdduna dara dara lu ma fi gis lu jar ngeen di réeroo wërta am, ndax yéen Yàlla daa def bu yowmal xiyaamee seen ñaari kër yi yéenay dëkkoo, yéenay dendi kër, yéen a dëkkoo fii ci sama biir kër gi, bu yowmal xiyaamee yéenay dëkk ci àjjana, yéenay dendi kër. Kon nag loolu ñaar ñu Yàlla bindee noonu boole woon leen ci azal, waruñoo réeroo, amul dara dara ci àdduna lu leen jaral réeroo. Ñu daal di tàppoo ñoom ci seen bopp, daal di juboo ci saase. Lu yéeme, kooka daal di ko ca njëkk nelaw bu yàgg ca nga xam ne xëy na sorewut ak sëñ bi sax. Keneen ki des fi dund ay at ba dund daanaka lu jege 100 at wala lu jeme noonu. Ñu jël ko di ko yóbbu fii ci barab yi. Nee nañ bi ñu indee di ko rob, mag ci mag ñi nga xam ne ñoom ñoo fekkewoon waxtaan wa, moo ba ñu ta juum sëñ Abibu. Xam nga imam moom du dem bu ñuy gas armeel, dañuy yabal ay ndaw ñu dem xool fu jekk ñu daal di fay gas. Moom da koy jullee daal di ñibbi këram, wala mu jullee ko gunge ko ba ñu rob ko, mu daal di koy jàngal ay lixlaas daal di ñibbi. Bi mu jullee ko mujj ki nga xam ne ay ati ati at dizaine année moo dox seen diggante, yabaloon nañ nag kenn mu dem rek gas moom ci wet rek daal di bàyyi fa armée bàmmeel. Ba ñu jullee ba noppi nag, comme kilifa la ci soxna yi kër gi la woon, so sëñ bi gungeel ko boppam ba ca biir kër gu mujj la. Bi ñu dencee ba noppi, mu daal di xool xeer wi sës ci moom nii ci boppam, fi ñu gas bàmmeel bu bees bi ak xeer wi sës ñu bind ci soxna sa nga xam ne moom la xulooloon te sëñ bi ne woon yéenay dëkk àjjana. Muy ñu dëkkaat fii ci bàmmeeli Tuubaa yii, ñu seen ñaari bàmmeel yi sësaat nii, te kenn def ko exprès. Xam nga kon loolu sëñ bi danaan jubóole. Xam nga ba ñuy marsiya Cheikh Mouhamadoul Bachir, ku nekk xam na loolu te dégg nga ko boo ko gisutam ci ne dundam képp islaahu daatil bayni ca sëriñ ba jang ba mu koy martial, nee na moom la defoon liggéeyam faw doona may ni amul yeneen jitte fu nekk ci këri diine yii ci Sénégal, muy tijaani yaag murid yaag xaadir yaag, foo xam ne ñëgg-ñëgg mas na faa am, wala ci kër suyuux yi biir kër Sëriñ Tuubaa gi, fu fi mas a am Cheikh Mouhamadul Bachir sol na dàllam wala mu dugg saxaar wala mu war watoom dem fa. Loolu bokkoon na ci mission boo xam ne loolu la daan liggéey ba keroog ni mu fi jógee, moom Cheikh Mouhamadul Bachir. Ci loolu la mag ñu baax yi nekkoon. Am naa lu wér a wér a wér ceng ci ne Ablaye Wade ba mu réeroog Idrissa Seck, sëñ Mourtala woo na ko mu jógee Dakar ba Touba ngir di leen defare. Loolu moom ci biir kër sëñ Mourtala laa dégg, te maa ngi wax ci télé ñëpp nga man lu ma wér ci ne Idrissa Seck ba mu réeroog Ablaye Wade, Ablaye sëñ Mourtala woowul Ablaye Idrissa Seck de, Ablaye Wade la woo, te boobu mooy président de la République, mu jógee Dakar ba Touba ngir muy defare seen diggante. Ku nekk xam na ne diggante Macky Sall ak Ablaye Wade, sëñ Mountakha, Alaaji Baara ko defar. La Ablaye Wade amoon yéene ci moom, donc passeport am lu nekk mu def ko. Alaaji Baara ko woo ba mu ñëw, mu ne ko nga bàyyi lépp ngir jëm sëñ Tuubaa, mu bàyyi ko. Kon looloo fi nekkoon.
Nit ñu baax ñi ci defar ak bokk ak dindi ay ñëgg-ñëgg ci xoli nit ñi ak réeroo ak lu nar a yàq ñu taxaw ca la ñu nekkoon. Léegi nag nit ñi loolooy safaan, kenn defaratul dara, safaan ba dañuy wal sax. Fu ñu dégg koo xam ne dafa réeroo, Yàlla bu muy kilifa, ña la jege wala ña nga xam ne say nawle lañ te waroon laa wax dëgg, bu ñu ñëwee dañ lay jan di la wal. Su ko defee réeroo du fi jug mukk. Loolu rek moo fi indi saytaane yi ci biir famille yi, ci biir bokk gi, ci biir tariixa yi, ci biir lislaam bi, lépp yàq ndax kenn defaratul. Yàlla nañu Yàlla xiir ci defar. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.